Amis internautes yu MMD Média, ginnaaw bi ngeen seetaane première partie bi nga xam ni doon nañ ko séq ak kii di nga xam ni mooy wuyoo ci turu Amy Ly, nekk nag conseillère ci commune bu Thiès Ouest. Mu nekk nag ay révélation yoo xam ne def na ko ci commune bi ak gestion commune bi, xalaatam, gis-gis bi nga xam ni am na ko ci commune bi. Wax ñu également yoon bi nga xam te ni buñ ko jaaree, yaakaar na ni commune bi dina mën a avancer bu baax a baax. Dañuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy actualité politique bi am fii ci Sénégal. Commencé ko nag comme ni ñu koy defee saa su ne ci situation politique bu tendue bi nga xam ni ñu ngi koy nemmeeku fii ci Sénégal, xeex bi, xuloo bi nga xam ni à chaque fois bu ñu xëyee ci la média yi di nekk, ci la nit ñi également di nekk, ba mu booster lu bari fii nga xam ne moom mooy ci Sénégal. Question bi ñu koy posé nag moom mooy loolu: naka la gisee situation politique bu tendue bi am fii ci Sénégal?
Waaw, di ñëwaat di nuyuwaat ñëpp. Bon, actualité bi nag, man de fan yi li ma ci jot a for mooy kaawu Hadjibou bi laay dégg lu ci bëri, ah, kaawu Hadjibou Soumaré bi. Voilà, mu nekk situation boo xam ne ni lu doy waar la, man ni ma koy gisee, parce que man dama jàpp ni Macky Sall, bu fekkee dafa am xeetu nit yoo xam ne ni maanaam ñëpp dañoo gis nu ñu ñàkkee jox cër ak ñun nuñ leen ñàkkee doy, xeeb nañu, xeeb sunu diine, xeeb sunu lépp. Genre nit yu mel noonu, naka nga leen di recevoir? Bañ lay luñ la waxal yaa ko def, jox nga ko xaalis wala joxoo ko xaalis, jox nga ko ay milliards wala joxoo ko milliards. Su doon sunu waa ji de, jàpp naa ne du ko recevoir. Bu doon Thierno, man xam naa ne du ko recevoir.
Ràcc jëmale sa boor.
Non, loolu dama ko xam, kooku dafa mat, du ko recevoir parce que ragaluñu nit bu la xeebee, nit bu la tegul fenn, nit bu la fonkul, kooku looy def ca moom ba ñu naan jox na laam joxu ko. Loolu doy waar la de. Amee loolu war nañ ko saytu de. Ki wax tamit, bu dee li mu wax loolu la, gars yi waruñu ko bàyyi, nañ ko teg ci yoon. Ñu saisir Assemblée nationale, saisir gars yi yépp, ñu teg mbir bi ci yoon, ñu saytu ko, parce que bu fekkee am na loolu, danger la pour ñun ci dëkk bi ñu nekk, pour image yu Sénégal rafetul, image yu Afrique rafetul. Bu fekkee loolu tamit amul, maanaam dina gàkkal, dinañu gàkkal tamit. Waaw, dinañu gàkkal trop, parce que bëggoon nañu am preuve yi, ñu tegal ñu ko ci table yi, ñu xam. Ndax moom, pour man, saawaay boobu luñ ko waxal rek, gars yi dinañ ruuma naan am naam amul.
Kan?
Macky.
Nga bëgg a wax ni luñ ko waxal rek peut-être moom moo ko def.
Du ma wax lépp moo ko def, mais nit ñi lu tax ñuy am ay doute, parce que confiance moo fi amatul. Suñu amoon ci moom confiance tey, bu nit ñi waxee dara dañ koy teggi teg ko ne, mais confiance moo fi amatul.
Mais également ñu gis ni Hadjibou Soumaré peut-être dafa bëgg a nekk candidat 2024, mu wax benn wax rek ñu jàpp ko tëj ci kaso. Est-ce que tamit joxewul signal bu fort ak ñeneen ñi nga xamante ne peut-être ay candidat la ñu bëgg a doon 2024, ku wax rek ñu bëgg la jàpp tëj la, bu fekkee da nga déclarer ni candidat nga 2024?
Bon, d'abord na nga xam Hadjibou nekkul n'importe qui, ah, nekkoon na fi premier ministre. Bu demee bay wax dara, c'est parce que peut-être am na écho bu mu ci am wala mu am lu mu ci kii, même bu yorul lépp carte sur table bi, am na lu mu ci jot a xam. Donc comme li may wax rek, war nañu gën a leeral situation bi, ndax lu doy waar la. Dañ ko jëlee lu ndaw, mais nekkul lu ndaw de, waaw.
Dafa war a leer daal.
Dafa war a leer, waaw, dafa war a leer.
Est-ce que également du tiital ñeneen ñi, ñoom Thierno Alassane, ñoom ñeneen, Déthié Fall et tout, comme peut-être président Macky Sall taxawoon na fi, moom mooy xool tànn ñi ko neex, ñoom ñooy dem élection ak moom?
Mais
Gis nañ fi lu mel noonu également.
Fi lu mel noonu, mais moom dafa war a gëm Yàlla, moo xam ne pare na quoi. Vraiment, Macky Sall, lii muy nekk di def nit ñi avant, moom la doon xeex, moom la doon xeex. Lu nekk def na ko, lu nekk wax na ko. Moom tey bu ñëwee di def loolu, Doy na waar de. Nguur neex na de, waaye bii dina gëm Yàlla, dina wàcc, ndax duñ ko ci seetaan.
Mais ñoom jàpp nañ ni dese nañ juróomi kabar ah.
Ah.
Jàpp nañ ni dese nañ juróomi kabar yoo xamante ne war nañ ko mën a kabar.
VAR am na. Macky Sall ak i ñoñom, lan lañ fi waxul yu leer naññ sax? Waaw, nguur nag ñoom dañoo jàpp ni dafa neex, mais nguur ku ci toog dangaa war a tiit. Yow bu dee manqué woo dara, am na ñoo xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, dañoo sonn. Jeunes yi dañoo désespéré, xol yëpp fees nañu, nit ñi xiif nañu. Kon ñoom dañoo war a tiit. Fii jeunes yi amoon yaakaar yëpp, seen yaakaar xam nga léegi lan la? Ay Jakarta. Jàng ba noppi.
Loolu yàgg na fi de, Thiès gi. Thiès Jakarta yàgg na fi de. Est-ce que loolu jiitu fi Macky Sall?
Non, bu ñu demee ba seen espoir, bu ñu xool li ñuy def pour am ci weccit laa la wax, mu doon Jakarta, c'est parce que situation bi ñu toll nii dafa doy waar de. Waaw, waroon nañu am leneen lu dul ay Jakarta. Waaw, loolu moo fi am, dara amaatu fi.
Diplômé rek ñoo ëpp lu koy def.
Te gisuma lenn loo xam ne ni espérer nañu pour dugg ci emploi yi ñuy créer wala dara lu yërëmtalu sax.
Léegi le 14, le 15, le 16 jëm nañ ci peut-être moment yoo xamante ni mën na nekk, comme ni ma koy waxee rek, moment yu décisif fii ci Sénégal. Ñu gis ni meg giga meeting am na Dakar bu waa Yewwi Askan bi woote. Également le 15 tamit marche am na ci 46 départements yi. Ñu gis ni le 16 également Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom Mame Mbaye Niang dinañu dem tribunal ci plainte boo xam ne defoon na ko ci kawam, affaire Prodac et tout. Ñu gis ni ñu bëri ñu ngi tiit Sénégal mu dugg ci loo xamante ni mooy ci kaw, maanaam affrontement peut-être am feeg yooyu noonu. Ñu bari ñu ngi ciy tiit. Ban approche également ngay def ci loolu kon?
Ah, Yàlla nañu Yàlla defal sutura, defal ko Sénégal. Violence moom kenn bëggu ko, wax dëgg Yàlla, mais day am cas yoo xam ne moom doo ci mën dara wala doo sori pour wax ci sax sa xalaat carrément, ñu ne ah, da nga far fii moo tax ngay wax lii.
Mais sa gis-gis rek nga ci wax. Sa gis-gis moom nga ci wax.
Voilà, déjà man dama jàpp ni ak lu mu mënta doon, nit ki yoon dafa am, buñ la woowee yoon da ngay wuyu ji, mais jarul violence. Pour man jarul woote, parce que man ba léegi dafa am loo xam ne dafa des sama bopp, mooy 14 morts ya, loolu fàttewuñu ko. Donc pour man mun nañoo régler problème yi sans ñuy indi fitna ci dëkk bi. Waaw, déjà nit ñi problème yi ñu am, buñ ci booleeg leneen dina metti trop daal. Xel yi dalatul ndax loolu toujours même cas yi répété. Bu ñu sañoon daal vraiment mu jeex.
Kii wuyu ji moom moo war a wuyu ji sans que bruit am Sénégal.
Voilà, kuy wuyu ji na wuyu ji.
Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang.
Ak ci lépp, ah, képp ku ñu woo.
Ñoom ñaar rek la ñu woo quoi. Affaire Prodac bi ñoom ñaar ñoo ko séq, ñoom ñoo war a dem tribunal.
Waaw, plainte am na fa, woo nañ la, wuyu ji. Donc man loolu gisuma ci problème, waaw.
Meeting yeeg yooyu yëpp mën na ñàkk.
Non, man loolu du suñu programme vraiment, parce que ñun bu doon ñun la man, donc foofu je suis mal placée pour ma wax ci dara. Waaw, ñoom peut-être dañoo am seen gis-gis pour def seen meeting, pour jàllale seen message. Voilà, loolu la ñu gis.
Léegi ñu dem ci 2024 élection, Aar Sénégal nekk coalition, kan mooy nekk seen candidat? Coalition la ñu wax, nekkul République des valeurs kese, Aar Sénégal la ñu wax. Est-ce que yéen ñëpp yéenay ànd dem 2024 wala?
Ah, foofu dese na maa wóor nag, parce que ñoom à chaque fois ñoo ngi gisee, mais gëj nañoo am rencontre sax. Affaire yi ni mu meloon ralentir na bu baax, mais bu ñu sañoon aussi à Sénégal taxaw, parce que image boo xam ne la Sénégal dañ ko apprécier woon. Sénégalais yi boo waxee ñu ne la dañ ciy wax lu baax daal, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Man bu ma sañoon, man sama bopp, à Sénégal bi dafay continuer.
Instant bi nii amagoo leen kenn koo xamante ni moo war a doon seen candidat pour 2024?
Te gis nañ ay weer rek moom moo ci des, loolu yëpp réglé gu leen ko. Est-ce que tamit du am indi li nga xamante ne mooy ay inconvénient ci seen biir yéen?
Ah, ñoo ngi xaar ñoom ñu pare seen waxtaan, mais à part loolu, ñun waa RV ñoo ngi continuer suñu liggéey, ñoo ngi ci terrain bi, ñoo ngi massifier. Waaw, ñoo ngi liggéey suñu liggéey comme ñeneen ñi nu ñuy liggéey. Ñoo ngi liggéey, ñun xam nañu ñoo ngi liggéey, ñoo ngi ci di xaar nag.
Ngeen seen bopp quoi, moo tax nga ni xam ngeen ne yéen a ngi liggéey.
Wóolu foofu romb nañ ko. Sénégal tey ku fi tudd te xamoo Thierno Alassane Sall, li mu fi def yëpp, dangaa gis ku ko gën a taxaw? Boo ko gisee nga wax ma ko.
Gis nañ ñu ko ëpp mbooloo.
Mbooloo bi, ça va venir. Fii nii mbooloo mooy tabax réew. Dama lay laaj.
Moom mooy tax ñu fal la. Bu amul mbooloo duñ la fal.
Dëgg la, mais am Wax Thierno amul mbooloo.
Waxul réew mais moom mooy fal.
Thierno mu ngi liggéey bu baax a baax.
Liggéey.
Thierno mu ngi def ay tournéem, mu ngi dugg fu nekk ci Sénégal, mu ngi def ay tournée. Ba mu jugee France gis nañ ko, dafa wàcc waat fii, dafa tournée bu Jolof boo xam ne ni Matam, Kanel, ay Daara, yooyu yëpp dem na fa, jógewaat fa ñëw dem Touba. Bon, à chaque fois mu ngi def ay tournée, te bu fa jugee tamit dina demaat ci diaspora bi, continuer dem. Gis nga fii nii, waxuma de, mais gisuma politicien bu ko gën a ñeme terrain bi. Day wàcc ci terrain bi, moom dafay liggéey. Waaw, ah, ñun ñoo ngi liggéey bu baax sax. Waaw, ku dugg ci Facebook bi, dugg ci yenn kii, di nga xam ne ñii ñoo ngi liggéey. Xanaa nit bañ koo nangu. Xam nga nit lu mu bëgg a gis rek lay gis, waaw.
Yow tamit kon yéen a bëggut a xool ñeneen ñi li ñuy liggéey quoi.
Dañuy liggéey rek, concentré wu ci lu ñuy def. Xam nañu jour dinañ ñëw que ni ça va venir, ndax fii pour jiite Sénégal bëgg mu baax, ah, bu bokkul ci ñi koy Thierno, bu bokkul ci ñi buum ak bummi, ah, yaakaar naa ni ma xam ne rek.
C'est leader de.
Mais ci xam-xam, ci compétence, ci dëggu, ci lépp looy wax ci lu baax, ñun dañ koo gis ci moom, moo tax ñu toog ci moom. Voilà, te loolu jafe na fu mu nekk nii. Waaw, jafe na.
Également ma yéen a ngi sóoraale peut-être ñu dem problème parrainage téye leen et tout, parce que ñi mu fiy téye bari na. Voilà, te ñu ci bëri gis nañu également ñu ngi déposer li nga xamante ne mooy seen candidature, mais mën nañ leen a recaler, téye leen ñu bëri. Yooyu yëpp, est-ce que yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax?
Ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñun affaire de parrainage yi, booy xool parrainage yi passé ci législative yi, ñun liggéey bu mucc ayib lañ ci def. Niñ ko liggéeyee kenn mënu cee wax dara. Moo tax ñun ba ñuy jàll, ñoom ñu nekk fee di kërti kërti.
Ñoom ñan?
Waaye Yewwi ak Benno ñuy kërti kërti. Gis nga liggéey boobu dafa yombul, il faut nga sérieux ci. Te ñoom dañ fa daan nekk du matin au soir, ñoo ngi tiim ci seen papier. Liggéey bu set wecc lañ leen defal. Moo tax ñoo njëkk jàll, bokk nañ ci ñi njëkk jàll, te loolu yombul, waaw.
Le problème année que instant bi nii kenn lañ wax xamagul ni kii dina dem 2024 wala du dem. Est-ce que loolu tamit amul benn ci jaaxalu la tuuti quoi? Parce que instant bi xamuñu kan mooy dem def li nga xam nekk candidat, muy Ousmane Sonko ba som loolu leerul, Macky Sall kenn xamagul, waxul oui, waxul non. Voilà, ñeneen ñi ci des, Khalifa Sall, problème li nga xamante ni moom téye na ko moom it, comme Karim Wade, ñoom ñaar ñoo bokk même problème rek. Booy xool Déthié Fall wax na, ñoom ñëpp yeew yi ñu ci bëri wax nañ ni dinañu dem, mais ba léegi nii kenn xamagul kan mooy doon candidat à quelques mois des élections présidentielles. Loolu tamit, est-ce que amoo ci benn jàngat boo ciy wax?
Affaire yi leerul, mais lépp Macky Sall la. Mais moom bosam moom dañuy tëdd ba suuf, dinañ ko xeex ba tëdd si suuf. Macky Sall moom moo warta jàll. Waaw, lii lépp nag moom rek moo ci nekk di manigancé, jàppal bàyyi bi ba ku si nekk fu mu nekk nii, ñu ci bëri xamuñu fu ñuy taxaw, ndax moom jàpp ne dëkk bi moo ko moom. Moom lim doon wax yépp gisuñu ci dara. Rupture bi moom defu ko. Fu mu nekk nii ci nafsu bakkanam lay dox. Ah, loolu moom dafiy jeex. Waaw, loolu la doon wax ci paa bi ay temps, déggoon ngeen ko. Tey mu bëgg a téyewaat affaire bi nii, jeexal na. Na gëm Yàlla mu dem. Vraiment pare na fi.
Waaw.
Nekkul catu Afrique de l'Ouest.
Ah.
Du catu Afrique de l'Ouest, parce que ñu ci bëri def nañ ko.
Waaw, ñoom africains yi, loolu mooy seen défaut, te loolu dafa ruslu nag. Loolu jëm war nañoo def ñu dindi ko fi. Président yi di dafay mel ni ñoom bu ñu bëggee dañuy taxaw waxal seen population, mais après duñ leen respecté. Nañu respecté quand même. Waaw, am na yoo xam ne ni ñun dañ koy xool sax dañuy rus. Wax waxet yi pour man dafay waroon a jeex. Waaw, parce que wax waxet boobu moom lañ doon utiliser ci temps Ablaye Wade, tey ñu bëgg a ñëw di ko fi tegaat. Mais am na yoo xam ne gor moomu ko daal, voilà.
C'est intéressant. Yaakaar naa li nga xamante ni moom moo gënoon a am solo ci actualité bi yëpp waxtaan nañ ko. Ba li des kay mooy di la laaj lan mooy nekk sa kàddu gu mujj ci émission bi nga xam ne doon nañ ko def.
Kàddu bu mujj bi mooy ñun concentration bi ñu am maanaam si sunu parti mooy RV. Waaw, parti bi nga xam ne ni toujours constant la def, te politique bi ñuy def maanaam dafa pacifique, te am ay mbébét yu bari yoo xam ne ni namm nañ ko, bëgg ko jëfee ëllëg, mooy dëgg bi ñuy wéyal, dindi fi corruption bi, dindi fi lu bari loo xam ne ni ay naka sudul noonu la. Voilà, ñun loolu mooy sunu xeex, te noonu la ñuy taxawee. Voilà, République des valeurs, ñëpp gis nañu nu mu taxawee, te dinañ ci wéyal def ci sunu kéem kàttan, incha Allah, pour jëmale Sénégal kanam. Ok.
Solo mbokki téléspectateur yu MMD Média, yaakaar naa yéen ñëpp seetaan ngeen waxtaan bu am solo bi nga xam ni seq nañ ko ak Amy Ly. Di fàttali rek nekk conseillère ci commune bu Thiès Ouest, également nekk ci parti bi di République des valeurs bu Thierno Alassane Sall. Waxtaan bu am solo boo xam ne nag ci gestion commune bi nga xamante ni moom mooy Thiès Ouest ci la ñu njëkk a wax, waxtaan également ak actualité bi nga xam ne moom mooy daw fii ci Sénégal, waxtaan ci li nga xamante ni tamit moom mooy troisième candidature, waxtaan parti bi nga xamante ne mooy Aar Sénégal. Yooyu yëpp dañ ko tënk, waxtaan ci ak situation bi nga xamante ni peut-être ci la ñu jëm, mooy le 14, 15, 16 bi nga xamante ni ñu ci bëri ñu ngi am tiit ak njàqare fii ci Sénégal. Li ñuy ñaan kay moom mooy dal am ci dëkk bi ba ñu passé date yooyu nga xamante ne ñu ci bëri am nañ ci am tiit boo xam ni yaakaar naa war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax, muy nguur gi, muy opposition bi, bàyyi ko xel ba nga xamante ni yooyu yëpp dinañ ko jàll ci jàmm, ba coow ak li nga xamante ni mooy xiiroo ngaa yoo du am fii nga xam ni moom mooy ci dëkk bi. Ñu continuer def li nga xamante ne mooy li ñuy def, ndax politique nekkul noonu. Politique ku ci nekk bëgg-bëgg la rek, ku ci nekk am nga choix wu far fi nga xamante ni peut-être moom moo la neex nga far foofu nga pour defar li nga xamante ne moom mooy Sénégal. Yaakaar naa loolu moo tax ñuy politique. Bu ñu demee nag ba politique nekk noonu Sénégal, war nañu mën a xoolaat bu baax ni nga xamante ni noonu lañ koy doxalee. Abonné leen MMD Média, du mën a jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.